Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy solution yi, solution naturelle yi pour mën a soulager asthme bi. Professeur Ousmane Ndiaye nag, comme ni nga xamee, muy tradipraticien, mooy fajkat boo xam ne ci ay gàncax lay sukkandiku di faj ay feebar. Émission bi nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy émission Fagaru. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat TV, di ci seen rubrique Fagaru. Tey nag ñu ñëwaat comme ni ñu ko waxee woon ci émission bi passé la ñuy continuer, muy asthme. Bi passé waxoon nañ leen li nga xamante ni yëpp ci bari ci asthme. Tey dañ koy continuer, mais jox leen solution yi nga xamante ni xëy na bu ñu ko defee dinañ mën a soulager wu ci seen asthme, wala asthme bi du leen sonal lu bari daal. Incha Allah.
Incha Allah. Waaw, kon professeur, xam naa du ñu guddal, dañuy ñëw directement parce que xam naa ñuy suivre moom thème asthme.
Waaw.
Ñoom bëgg nañ nañ daal bu ñu ko utiliser moom.
Yàkkamti
Macha Allah, asthme bi maanaam comme nee nga faj gi 100% moom des na ba léegi, wëragul, wéragul. Waaye dina leen mën a soulager ba nga xam ni jafe-jafe fatt yu métti yooyu am crise, Waaw, ñu koy bañ am wala muy soree lool.
effectivement. Muy sori, waaw.
Kon ñu ngi la ciy déglu nga baaxee ñu ci solution yooyu.
Effectivement Pape, noonu la. Xam nga xam-xam moom toujours man du ma weddi kenn, mais sama bopp laa xam. Waaw, moo tax toujours ma ni asthme tamit bu dee am na ñu ko mën a fajit, ñu jafe la, yombul. Traitement bi yombul. Comme que tubaab yi nee na mënuñu koo faj, effectivement man nee naa la ci côté boobu laa gën a ànd pour le moment. Mais nag am na ay solution yoo xamante ni bu ñu fa duggee, Yàlla mën nañu suturaal. Mais li ñuy wax ci asthme, donc comme ni ma la ko waxoon ci vidéo yi passé, lépp loo xamante ni da nga ko bëgg a faj, la muy bañ ngay njëkk a bàyyi.
Première solution.
Première solution bi, waaw, mooy li koy joxe ngay njëkk a bàyyi. Maanaam crise d'asthme li koy joxe mooy bokk na ci comme ni ñu ko waxee woon ci fatt yi rek, mooy ay cuuraay. Parce que en général dafa am ñoo xam dañoo am allergique, ñi li leen di daaneel ci seen asthme mooy que ne allergie bi nga xamante ni ñoom moom la moo nekk seen yaram. Bu ko defee di ngay gis ñoo xamante ni kii dafa am asthme, kii am asthme, kii am asthme, mais ku nekk li koy daaneel bokkut ak moromam li koy daaneel. Donc am na ñoo xamante ni xëy na cigarette, pollution bi, xeetu cigarette, fu ñu ko nooyee rek seen asthme déclenché wu. Kon ñooñu dañuy moytu loolu. Am na ñoo xamante ni saxaar nga saxaar surtout, waaw, saxaar yeeg yu demee noonu, gasoil yeeg yooyu, lu mel ni ay mbëbës yi, surtout ñi dëkkee Malika, Kër Massar, zone boobu da ngay gis ni asthme bi daf leen a gën di sonal, parce que pollution boobu tamit day affecté ci poumon yi. Ak ñi nga xamante ni dañuy am problème ay cuuraay ak yu demee noonu. Donc yooyu tamit, ñi nga xam ne dañoo am asthme dañuy moytu ay cuuraay ak yu demee noonu. Am na ñoo xam ne dañuy moytu parfum. Parfum mooy parfum yi nga xam ne day am alcool. Soo ko defee rek déjà mën nay yëngal sa crise d'asthme. Am na ñoo xamante ni xetu nawet exemple.
Waaw.
Hivernage bu tawee ba pare, xetu baax, waaw. Am na ñoo xam ne bu leen dalee seen asthme ci lay yëngu. Am ñoo xam ne même couleur bu rouge wala yu demee noonu, moom lañ allergie, mën nañ ko allergie. Donc am ñoo xam ne xetu poulailler, ginaar exemple, bu leen, waaw, am na ñoo xamante ni loolu mooy déclencher seen asthme. Donc bu ko defee parent bi am asthme, xale doomam am asthme surtout, war na mën a identifier lan mooy déclencheur, waaw, mu koy moom koy sorile doom ji. Waaw, loolu am solo, prévention, parce que xale bu ndaw xamul loolu. Donc bu ko defee yooyu parents yi war nañ ci bàyyi xel ne xale bi bu defee lii daal asthme bi daanu, kon na moytu loolu. Surtout poussière. Poussière aussi day indi asthme. Ak effort physique, maanaam liggéey bu metti ci ñi nga xam dañoo am asthme. Suñ ko moytoo, bàyyi yenn liggéey yi rek, seen asthme mën nañ ci mucc. Léegi nag mu nekk mu des mooy li nga xamante ni mooy asthme dafa nekk maladie boo xam ni day rey. Il faut ñu wax ko mu leer.
Waaw, loolu waaw, malade buy fàtte moom.
Waaw, day rey. Parce que benn médecin mas na ma wax ni Dantec la defe naa ni moom yenn saa ñoom dinañ toog fii, ñu wàccee nit ci taxi bi wala ci oto, benn malade, benn ku fatt ci asthme, avant muy egsi ci ñoom mu.
Waaw, fekk amatul oxygène.
Waaw, mu dee, xëj na. Moo tax foofu damay leeral ci comme que ñu ngi ci solution yi, ñi nga xamante ne asthme da leen di daaneel, nañ bu ñu amee crise bi nañ njëkk a dem hôpital. Man loolu laay recommandé. Nañ dem hôpital, bu ñu demee ñu defal leen masque bi. Parce que hôpital bañ nañ ko ba kii am asthme bu ñëwee du rang. Loolu tamit war bunta xaar, war nañ ko xam. Yenn saa nga fekk fa benn patient mu naan non, kii dafa soof, dafa ñëw rek ñu jël ko. Non, non, yow mi am asthme di ma seetaan, boo demee hôpital, jubal direct ci bureau médecin bi. Bul xaar, parce que ñi ci biti duñu la wax dara, mais yow yaay ñëw ci bureau médecin bi. Médecin bi bu xamee ne da nga am asthme moom day bàyyi yëpp ñëw, so priorité la lay def. Waaw, problème mu nooyi la, fatt la, waaw, dund ak dee la. Même yenn saa yi nga gis ñu defal benn nit masque ba mu commencé soulagé wu, keneen ñëw gën a garaaw, nga gis ñu bàyyi kooku, sauver kële nekk ci kooku. Donc yow mi am asthme, Crise d'asthme daaneel, demal hôpital ñu sampal la masque bi wala yu demee noonu.
Parce que am na foofu produit yoo xam ne soulagement bu gaaw.
Bu gaaw.
Léegi-léegi la.
Waaw, mooy Ci produit yooyu mooy masque.
ci produit yooyu la. Affaire bi léegi affaire bi.
Mooy masque yi ak injection, piqûre yi ak yooyu. Yooyu dafa ak pompe yi.
Moom nga xam masque yi, pompe yi.
Non, am na masque bu ñuy def oxygène. Oxygène carrément.
Ñuy branché butéel
ci waaw, def ko ci courant mu kii ko. Yooyu da rek tak da koy gaaw a wàcce. Yooyu malade bu nekk sax war na ko mën a am ci këram pour mu soulager. Bu ko defee tamit pompe yi tamit dafa baax. Am na parfois da ngay gis ñoo xam dañ naan la pompe yi baaxul boo ko yàggee jël, mais xam nga problème bi mooy nit ki da nga koy sauver.
Waaw, pompe yi da automatique nit ki defee crise asthme. Su ko pompé ci saa si.
Waaw, day mën a reprendre nooyeem kii farata la. Mais nag am na ñoo xam ne dañ naan la boo commencé jël pompe bi dootoo ko bàyyi, da ngay ko noo fekk yow pompe bi pour sauver nit ki la. Xam nga boo ko deful foofu mën nga dee.
Mesure d'urgence.
D'urgence effectivement.
Lu jàmp lay
Lu jàmp lay nekk. Donc foog nga def ko mën a dem hôpital wala nga mën a toogaat jëlaat say garab. Donc ki am asthme warut a tàggoog ay garabam. Garabu tubaab bi nag laay wax pour le moment. Après ñun dina ñëw ci nar, mais li ma lay wax ni nga xamante ni mooy li logique quoi, donte damay faj garabu olof.
Ñu ne xam naa passé nga ko sax, mais dafa nekk sama xel te kiiwu ma ko woon, muy pollen yi da koy joxe maanaam.
Effectivement, waaw, garab yi, waaw.
Garab yi bu ñu tortoree.
Bu ñu tortoree yooyu. Waaw, yooyu am na yoo xam ne seen allergie ci mooy allergie yi ñu doon wax rek. Ci allergie yooyu am na yoo xamante ni daf koy joxe. Donc yooyu yëpp day joxe kii nu mu tuddati, asthme. Crise day déclencher crise d'asthme. Mais li tax tamit ñu naan Pape ma leeral ko ak ku am asthme da ngay gudd fan. Xam nga da ngay dégg olof yi di ko wax. Effectivement, mag ñi waxu mag la, mais c'est pas obligatoire. C'est-à-dire xam nga lu tax mag ñi wax loolu? Ki am asthme, crise bi daaneel ko ba mu crise bi normal laat, muy doxi soxlaam, gudd na fan.
Waaw, c'est vrai.
Xam nga wax yaa ngi dégg wax jëm déet.
Waaw, comprendre naa li nga wax, waaw.
Waaw, parce que crise boobu rek mënoon na koy yóbbu. Waxin la, crise boobu mënoon na ko yóbbu. Léegi nag crise boobu nga am ñaari yoon crise, ñetti yoon crise, ñeenti yoon crise ci sa dund, juróom yoon, dañ naan ki dafa gudd fan parce que waroon na dee bu yàgg. Foofu la ñuy wax. Waaw kay, reyu la. Nga mucc ci ay yooni yoon. Loolu moo tax ñu naan ko am asthme day gudd fan. Loolu rek lañ ko teg, mais du question nag da nga war a am 100 ans wala 90 ans, non, c'est pas forcé. Waxin waaw, mag ñi moom dañoo mën a am ñuy wax. Donc gis nga kon asthme dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la. Donc gis nga, donc loolu daal la ñuy wax ni képp ku am asthme na nga moytu yooyu, moytu yenn produits yi, surtout cuuraay yeeg, laj koloñ yeeg, parfum yeeg yu demee noonu yëpp, tegee ko à côté. Comprendre? Léegi nag bu ko defee defe naa dañuy ñëw ci garab yi wala?
Waaw, garab yi, solution yi, waaw.
Solution.
Maanaam yi ci am gàncax yi.
Gàncax yi.
Nit ñi mën nañ koy utiliser pour mu leen di soulager, ak nan lañ koy Naa ba jamee ñaar wala ñett rek.
Nañ ko utiliser. Ñett. Léegi ñun découverte bi ñu gën a am mooy que benn garab mënu ci mbal pour le moment.
Mbal.
Mbal.
Waaw, incha Allah, mbal.
Mbal garab la gu tuuti, gu ndaw, guy law, goo xamante ni moom baax na ci, bon, pharmacie la sax, baax na ci lu bari. Moom baax na ci asthme moom. Maanaam asthme bi, ki am asthme mën na ci jël tuuti rek, lu toll ngëbu loxo, baxal ko, moom da koy togg di ko naan. Léegi nag mbal, naana ak dute, bu dee xale, naana ak dute su koy togg di ko naan, mën na dem ba asthme bi dañ.
Naana ak dute.
Naana ak dute.
Mu koy baxal wala mu koy def infusion?
Non, man
ba pare baxal ndox sotti ci wala mu baxal ko direct?
Non, mën na koy baxal directement, mais baxal bi du ñor. Bu mu ñor quoi rek, waaw, mën na da koy boole, waaw. Parce que bon, léegi nag am na ñoo xam dañ ci boole ngeer ci garab yi ma waxee nii, mais ngeer bi ça n'a rien à voir ak asthme bi. Ngeer bi sëqët bi lay réglé. Moo tax parfois ñu def la. Bu fekkee nag yow mii am asthme sëqatoo, mën nga ci bañ a def ngeer. Mais bu fekkee da ngay sëqat nag, mën nga ci boolewaat ngeer, parce que ngeer bi sëqat bi moo tax ñu ko ci recommandé. Ñu bëri nag xamuñu loolu. Léegi bu ko defee nag mbal boobu baax na ci, xotti butéel aussi baax na ci asthme. Xam naa ni moom la ñu war a def plante de la semaine, dinañ ci ñëwaat. Moom it baax na ci nga xamante ni dañoo am, dafa am asthme. Mais jinjeer aussi baax na ci. Jinjeer, xam nga jinjeer waxtaane woon nañ ko fee.
Dafa mel ni bari na lu muy réglé.
Non, lu muy réglé dafa bari.
Léegi nan lañ koy kiiwee moom?
Waaw, moom boo ko mënee da nga koy def genre kii, sunguf jinjeer bi ngay am.
Sunguf.
Sunguf bi ngay am. Sunguf bi ngay am. Bu ko defee nga wut meew. Boo amee kaasu meew wala digg kaasu meew, jël benn cuillère à soupe, cuillère à café, kuddu bu ndaw bi.
Kuddu café.
Kuddu café du fees, nga def ko ci, mais fekk meew bi day tàng, nga yëngal ko, bàyyi ko mu sedd, nga naan ko. Di ko naan noonu.
Régulièrement?
Régulièrement, régulière.
Suba ngoon wala?
Suba ngoon rek boo ko mënee. Bu fekkee nit ki suba ngoon deux fois baax na. Bu fekkee da nga boo ko tàmmee, boo ko yàggee def, di nga dem ba asthme bi moom dootu la sonal, wala mën na dem ba denc ci say yaram carrément quoi. Mais c'est-à-dire nag boo déggee sànq man la asthme duñ ko faj, c'est-à-dire que dootu la sonal, mais mën nga dund ak moom.
Sa yaram, mais dina maanaam daal pour muy nelaw la.
Waaw kay, waaw, da nga dem ba dootu la tee defa dara quoi. Ok.
Pape, dafa am benn garab boo xam tamit baax na ci asthme te actuellement bari na, mooy madd.
Madd.
Xott bi ñuy jaay nii, moo tax ma sax ma profité wàlla joxe ko, parce que période bi am na, mais xottu madd laa wax, xott bi ñuy sànni.
Xott bi, waaw.
Waaw, boobu bu ñu ko toggee ba mu baax, baxal ko, togg ko ba mu ñor, di ko naan, baax na ci ki am asthme.
Da nga koy def ci ndox, baxal ko.
Baxal ko, waaw.
Ba mu kii.
Ba mu kii, nga di ko naan.
Jël ndox mi di ko
Di ko naan. Xott bi ñuy sànni nag laa wax, waxuma doom bi.
Xollit bi, waaw.
Xollit boobu moom la ñuy baxal di ko naan. Baax na ci sëqët, baax na ci asthme. Non, li ñu war a sànni bari, li ñuy sànni, garab yi ma seetlu yëpp, même mango sax li ñuy sànni moo gën a ñuy lekk. Xam naa dinañ ci ñëwaat.
Waaw, incha Allah. Bu ñëwee plante la semaine.
Waaw.
Xëy na dañ ko jël.
Waaw, bu ñu ko jëlee, c'est-à-dire li ñuy sànni ci garab bari na, lu ñuy sànni xott yooyu moo ëpp njëriñ li ñuy lekk. Donc moom it baax na ci sëqët, ki am sëqët ba sëqët bi jaaxal ko, moom it bu koy jël di baax na ci moom. Te bari te yooyu yomb na, def na.
Fi ne ni boo jàppee di nga mën régler.
Waaw, yooyu rek déjà.
Pour ñu bañ a
guddal, waaw. Ni ñu koy waxee rek, recette yi su baree rek nit ki day jaxasoo.
Waaw, comme ni nga waxoon keroog. Moo tax sax ma calculé boo joxee toujours ñett solution.
Ñett rek doy na.
Ci yem.
Waaw.
Bu ko defee ki bëgg a utiliser ñett yooyu, mu xool bi gën a
Mu jël ci benn, waaw kay, waaw, bañ a jël ñett yëpp tamit.
Voilà.
Ok, d'accord.
Xam naa, voilà, mën nañ tàggu.
Mën nañu tàggu, waaw, effectivement.
Et puis ñu gën a gars yi bàyyi xel nag, maa dem xam naa moo ci gën a yomb.
Moo ci gën a yomb, waaw. Donc bu ko defee asthme bi, am na ay façon asthme, mais yëpp loolu mën na ko régler, parce que am na lu ñuy wax asthme persistante léger ak asthme persistante kii modéré ak sévère ak très sévère. Mais bu dee médecine traditionnelle bi yëpp asthme la lañ koy wax, mais yëpp tamit solution yooyu mën na ko régler, que ce soit niveau asthme bi nu mu toll. Waaw, mën na def solution yooyu.
Kon baax, kon loolu leen na kon professeur.
Waaw.
Ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, jërëjëf.
La jox rendez-vous ba semaine bii di ñëw ci beneen jàngoro ak ay saafara.
Incha Allah, jërëjëf Pape. Ñu ngi leen di tàggu yéen di tàggu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre, di leen jox dig daje ci beneen vidéo ci de la plante de la semaine. Xam naa dinañ ci ñëw waxtaan ci lu am solo, incha Allah.
Xam naa ci kii lañ ñëw, xottu butéel.
Ñu ñëw ci xottu butéel, incha Allah, dinañ ci waxtaan ci plante de la semaine ci xottu butéel, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Comment va la santé? Bonjour.